Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo Bet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Da ngay jàpp, parce que man noonu laa jàng bëre Gambie. Gambie da ngay jàpp ba jekku. Xam nga yéen yàggu leen si làmb. Da ngay jàpp ba jekku, arbitre soog a soufflé.
Mais est-ce que Boy Niang dina bàyyi tamit, bàyyi Reug Reug jàpp ñaari ngemb ak ñu bëri ñëpp ne Reug Reug bu jàppee ngemb Boy Niang?
Parce que yow xamoo bëre, yow xamoo bëre, da nga far, mais xamoo bëre. Boo déggee sérieux rek nga xam ne xamoo bëre. Yow bërki dem bi mu bëree booy kii bi, nu mu tëddi, booyu Medina bi, nu mu tëddi, booyu Medina bi, kii jën jàpp ñaari ngem fekk wala gisoo loolu?
Jàpp na ko, waaw.
Est-ce que daan na ko?
Déedéet. Déedéet, daanu ko de.
Ah, nit bu nekkee journaliste ngay neutre, di waxu neutre. Ñaari ngemb booy bi la jàpp, dugal loxo moom fees. Est-ce que daan na ko? Wuy ma.
Daanu ko.
Ah voilà, jàpp waru ko fi ndombo, est-ce que daan na ko?
Daanu ko de.
Ku daan? Ah voilà.
D'accord, man ma
Yàlla mooy xoolal, làmb dafa am di nga ñëw daan ku la dàq bëre.
Loolu am na.
Di nga ñëw mën a bëre, ñu daan la. Nga nit dàq laa bëre daan la. Xam nga loolu tax mag ñi ne reenu Ñaam bi la, kenn du ko yëg.
ñaam bi.
Mais booy toppee làmb, yor micro, topp làmb di daw, taxul nga xam làmb. Ah, wala nga topp mbër di daw di ko fan, taxul nga làmb. Ah.
D'accord.
Ah, xam nga moom, xam nga bëre moom da ngay wax ne boo waxee, am na ñoo xam ne boo waxee ñu ne ordinateur dàq bëre, boo waxee ñu ne ordinateur moo dàq bëre, boo déggee ñu ne Zambala moo dàq bëre. Ah.
Kenn ku nekk la dàq.
Ah, boo Fils de Baline, boo waxee ñu ne moo mën a bëre. Ah, Jacob, boo waxee ñu ne moo mën a bëre. Ah, Pikine cuune new fi de.
Déedéet.
Te seen mag du cuune.
Déedéet.
Eumeu Sène.
D'accord.
Kenn du daw làqu ci moom de.
Bu ñu ñëwaatee ci qualité yi Boy Niang, dañu gis Boy Niang mbër la moo xam ne macha Allah, buy xeex, buy ñëw sa kaw doo ko yëg. Rapidité boobu Boy Niang di bëree, nan nga def ba def ko ci moom? Parce que Boy Niang macha Allah, neen bu lay dóor crochet, buy daw ci la fëkk doo ko
Mais mbër du affaire guerrier.
Affaire lan la?
Mayin du affaire guerrier de.
Affaire lan la?
Affaire mayin la. Foog nga cenc mayin.
Ci mayin lay bëree.
Déggoo Yékini la wax champion fii la. Du affaire guerrier yi ay yooyu. Non, yooyu boo ko defee gars yi di dóor ko toog de. Ah, foog nga cenc mayin.
Si.
Waaw, xam nga ji fan tànkam lay teg.
Waaw.
Nu muy débrouiller ak nan lay tege ak nan lay ñëwee ak fan lay songe. Ah.
Waaw, parce que dañu gis Boy Niang mbër mu foo loolu ay forum la. Léeg-léeg sax mbër natt ko teg.
Waaw, na jàpp, na jàpp, na jàpp wala mu song, comme boo xaajee mu song. Na song.
Waaw, pourtant expert lamb yi ñu ci bari dañoo jàpp ne Boy Niang xeex bi moo ciy favori, mais bu ndawee bëree ab Reug Reug mën na koo gën a nekk.
Waaw, kon Boy Niang ñi mu daan fi ñëpp ay bërikat lañ.
Waaw, Balla Gaye tàmbali.
Yéen na ngeen dem si mbër yëpp, mbër yëpp ñu ne Balla Gaye chef mbër yi.
Waaw, loolu dem na nga teg ko ci la manière.
Kon Kon jeex na.
Nga daan ko avec la manière. Loolu moom àdduna nangul nañ ko.
Waaw, ñun dañoo tarbiwu bëri. Te man tarbiwu ma si kenn rek. Tarbiwu ma si Papa Diop toog fa. Tarbiwu ma si Boy Niang mag toog fa. Déedéet. Man dama boo laajee Moustapha Guèye da lay wax ne Dégol ak Mbaye Guèye ñoo daan fanaan. Nga laajte Double Less ñu ne Dégol, Double Less dafa bëggoon Dégol. Fu mu mosaan gis rek loxo baa ngi sama mbagg wala mu kott ma xoj ma. Man Yàlla dafa ma defaloon loolu si mbëri mag yi. Manga même chose. Waaw. Boo gisee day mel ni doom la gis dama eh booy kaa yow nangam sangam. Parce que dama leen bëree seen mbapat. Te man Reug Reug lii muy bëri nii moom laa daan bëri.
Combat Reug Reug.
Man ku ma téye sa ngembu sama waa sa ñu yor sama seen cumbe sama cumbe jóg dem.
La ilaha illallah.
Man sama loxo bu ma saan dugg sa ngemb laa jël ñëpp. Bu la neexee laa jël Moussa Gueye wax laa jël ku la neex bu ma dugalee sama loxo booy ñaan jël leen biteel ñu dem.
Xam ne làmb ji day jeex.
Waaw. Parce que mbër ñaari action xaju suma asama te man mun naa tegale ñeenti action juróomi action si kaw.
D'accord. Combat Boy Niang bi ban combat la lay fàttali ci sa carrière? Combat bi am enjeu, combat Boy Niang Reug Reug bi ban combat la lay fàttali ci sa carrière yow?
Carrière si.
Sa combat yow nga xam ne am nga combat ñu naan du génn ci combat bi, combat bi ci génn ak nangam. Ban
Non, bari na sama combat Boy Senghor Mbour. Dañ ne Boy Senghor munuma ko daan. Sama combat ak Saara Kaolack. Dañ ne Saara munuma ko daan parce que Saara daan na diw, daan na diw, daan na diw. Saara du moromu Dégol war saa cuumee ko doon wax ne non non waruñu boole Saara ak Dégol.
Saara ko mën ko alors.
Waaw, parce que boobu Saara Aline Diouf noonu ah ñeneen noonu ñoo xam ne fii man boo lee limal man ki ma mas a daan tombe seen la te fayuma. Mais keneen koo xam ne daan nga ma benn yoon la muy Abdou Ndiaye Mbengaan, benn yoon la ma daan, ma daan ko juróomi yoon.
La ilaha illallah. Dafay
Keneen mënul taxaw ne la man daan naa Dégol si tel dëkk wala tel kii te man dama daan bëre samedi, bëre dimanche, bëre altine, bëre talaata, bëre àllarba.
Tous les jours.
Waaw, laa waa Tayma Ndiaye, Tayma Mbay, xam nga jëm Mboro, jëm Jogo, jëm Pekes, jëm Kébémer, jëm Cilmaxa Mbakol, jëm dem Diourbel, ah dama dem ba Gambie, ah Kaolack, ah ñun daaw dañ daan tegale combat yi. Ñun daaw ñu téye combat un an, 2 ans, non non. Loolu man yow Fadel boo amoon jom sax bu ñu préparé nga am doole jox la 100 millions.
Loolu boo ko amee nag. Waaw, da ngaa bëgg.
Boy Niang yaa ngi gis sa bopp mu bëre nga gis ci sa bopp ne kii li mu bëre daan naa ko bëre.
Kookal la.
Boy Niang sa doom.
Waaw.
Ci ban combat la? Mu bëre tactique. Nga yëg ni man Boy Niang tey man la bëre.
Waaw.
Ban combat la ci?
Combat Dolph.
La ilaha illallah.
Ak combat Yàlla na ko Yàlla yërëm, Brise de Mer.
Waaw, ñaar yooyu moom maa nga toog.
Yàlla na ko Yàlla yërëm xare boobu. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Maa ngi surtout combat ak Dolph. Parce que combat ak Dolph da koo battre.
Waaw, parce que Dolph dafa toll ci diggu moment xam ne kenn mënu ko daan.
Rang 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 rang.
Même Brise de Mer.
Même Pape Sène.
Am Pape Sène.
Pape Sène.
Waaw, mais dafa am foo xam ne bëri dafay am. Dafa am ñoo xam ne bëri dafay am. Te bëri dafa neex, boo mënee bëri dafa neex. Attention de, fi ko Balla Gaye àgg ku bëri mu fa àgg da ngay daanu de. Fi ko Balla Gaye àgg dafa sori de.
Fa mu yegg booy.
Boo mënta bëri doo génn de.
Mu yóotu dawal yóotu ngeen.
Non, parce que kooku woyu la.
Moom Balla Gaye.
Waaw, ndaanaan la de. Naan te day liir làmb. Da koy liir. Te lu ko fit yu may mu dem ci. Waaw, man dama bëgg mbër bu ñemee action. Mbër day ñemee action. Day ñemee action. Pour lii pare nga teg lee, lee pare nga teg leneen. Waaw, parce que ñun ni ñuy jàngale bëre bu seen ñaari la seen yaram taqaloo rek action am na.
Est-ce que combat bi kaaw mun ci am Boy Niang Reug Reug?
Ah, kaw moom Yàlla ko moom mais daal nee na moom daal moo dàq bëre day jàpp. Yàlla na tal jàpp rek. Waaw.
Mais père, dama jël ordinateur. Yaakaar naa nga am loolu rôle boo joué woon ci 200% Pikine. Ma jël ordinateur mu ni Pikine li ñu am amul ku ko am.
Mu ni ñoom bu ñu boolee contact, moom am na lu nekk ci moom loo xam ne nekkul ci Boy Niang 2, Boy Niang 2 lu nekk ci moom nekkul ci moom ordinateur, nekkul ci Zambala. Zambala am na lu mën, ñeneen ñi mënuñu ko. Boy Niang, Ama Baldé am na ñeneen ñu mën, ñeneen ñi ma ko Doudou Sané waxi nopp, Eumeu Sène waxi nopp. Mu ni Pikine produit yooyu ñu am, bu ñu ko boolee contact ak combat yi nga xam ne jël nañ ko, yaakaar naa ni kenn du leen saison ren kenn.
Mais attention nag, dafa am loo xam ne Eumeu Sène, dama la Eumeu Sène a ngi def pexe de, waaye yaa ngi gise de. Dañ dul woo journaliste yi rek. Dañ dul woo journaliste yi de, mais booy yaa ngi jóg de.
Ak groupe boobu noonu.
Waaw, man ñoo ñun bokk, man bokkuma si bo Eumeu Sène ay dina gérer booy yi, moo leen jox rendez-vous, ñu dox seen dox. Waaw, parce que ku nekkee nga oto, ku nekkee nga sa oto, dugal sa élément yóbbu, parce que ñoom du ñu bëre. Waaw, dañuy contact te léegi xam nañ ko, parce que dégg nga tab amaa ne la maag Boy Niang ñoo bokk rawaan wala déggoo loolu? Ah waaw, Eumeu Sène seen mag te xam nga kooku mbërëntaan la te ñun la, ñun si ñun la jàngee. Ah waaw, mais parce que Bathie Seras mu ngi dem. Waaw, booy yaa ngi liggéey de. C'est-à-dire liggéey bi, xam nga liggéey mooy lan? Ah waaw, boo déggee kàddu yi sax ña Pikine gépp maa ne moom ba mu des Eumeu Sène mooy daw làqu. Eumeu Sène du ànd ku dul Pikine. Ah déet, daw loolu daw làqu la. Moom gis na action. Ah, communication bu njëkk ba ak benn bi, est-ce que mujj benn la? Ah.
C'est différent. Yàlla.